Sëriñ ñi saay saay na leen saay saay goo xam ne doomu aadama jotu ci. Ndax ñeme sëriñ rek.
Wallaahi, ndax ñi ma sëriñ.
Lii faa la ko wax ci plateau bi te gëm naa ko de.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Bari na ci nekk seen néegu sëy. Mësuñu mooy Yàlla. Waaye sëriñ moo leen ko defloo ci seen ñàkk tayeef.
Ñàkk tayeef.
Te mënuñu ko wax doomu aadama.
Waaw, kuy sëriñ nag? Xanaa képp ku toog rek di ñaan ñu bëgg laa tudde sëriñ.
Waaw kay. Ah.
Question baa ngoog nag.
Xam nga boo nee sëriñ waxoo ki nga xam ne maamam moo doon diw maamam, waxuñoo ak ñooñ de.
Déedéet.
Ñii mooy ñaankat yi.
Ñaankat kan mooy ñaankat?
Te ñaankat ci biir ñaankat yi. Parce que am na fi ñoo xam ne mbaax lañ leen xamal.
Ma wax la benn affaire. Problème nag mooy Sénégal maanaam borom tur la ñu gën a gëm que borom secret.
Yëngatu dëgg nag.
Dégg nga ma?
Maa la dégg.
Sénégal bu dee ñaanlu ci borom tur lay dem, du dem ci borom secret. Wala comprendre wala comprendre.
Comprendre ma de.
Dégg na la.
Maanaam Sénégal bu ñu dee ñaan, xam nga diw, ñu ne waaw, kooku lañ gën a am yaqin ni kooku mën na faj seen aajo que ki nga xam ne moo ngi ci ruq ba kenn xamu ko.
Que ki nga xam ne mi ngi ci ruqam rek kenn xamu ko. Te moo ne day mën.
Am na sax ñoo xam ne ay courtier lañ.
Yaa ngi dégg baax.
Waaw, am na ñoo xam ne ñun xam la de te mënuñu.
Te yenn saa yi nga dem ci sëriñ fekk ko ci sijaare baag basang ba mu xaw a bizarre, bu génn ah kii de bu mënoon dara defal ko boppam. Fekk kooku allahuma moo lay mooy saafara say mbir.
Ay toj réew mi.
Mag ñi dañ daan ñaan ba ni kër gi ku fi nar ku aajoom narta faj, Yàlla bu mu jublu ci kër gi.
Te faju bu ci. Ñu dañ ko daan jaamoo Yàlla.
Mag ñi dañ daan jaamoo Yàlla ñaan. Xam nga baax expliqué.
Dégg nga de, dégg nga de.
Dañ daan wax naan dañ daan julli di ñaan Yàlla ni aajow nit bu narta faju Yàlla bu mu ñëw ci kër gi.
Bu narta faju bu mu ko jublu, xelam sax du fa taxaw.
Xel du ko taxaw. Léegi nag imaginer léegi bi nga xamee ni sénégalais yi te triant yi dañuy fekk ji li sénégalais yi bëgg ñu leen koy defal
Ah, booy nax nit ke danga koy nax ci lim bëgg.
Waaw, ku ñuul kee ku xees, ku ñuul kee ku xees ke, ku gàtt ke ku ñool.
ci mbëgg ku njool ki.
Ci lim bëgg.
Léegi nag dem nañu ba comprendre ñoom it ni sénégalais yi boroom tur la ñu bëgg, ñu commencé def ay publicité.
Polémique lañ bëgg.
Ndax ñiy def publicité ñëpp a man, ñi mënul dañoo làqatu ci ñi man. Yenn saa yi nga gis benn seetkat bu génn ku man nag génn ni nangam dina xew fan yi, poussière bu bari dina ñëw. Del xool vidéo yi ci topp yëpp, ñëpp ci poussière bi la ñuy wax, parce que dañuy toppandoo, xamuñu nit dañuy seetaan. Mës naa la fay wax ni la bëri na ku génn ni am na artiste bu feebar, di ngeen dégg dëj ci borom tur bu mag, di nga dégg coow kaso ci borom nangam. Waxoon naa la fa ni leen xale yi fréquenté musiciens yeeg danseurs yeeg artistes yeeg politiciens yi, ñoom après ñooy fréquenté mara yooyu di leen nettali li xew fee.
Ñu koy wax.
Ndax buñ dee dem mara bi da leen di yeewi. Li xew ci kër politiciens yi, xale yooyu xew ci kër musiciens yeeg danseurs yeeg stars yooyu ñooy ñëw di ko nettaliwaat mara bi.
Ñoom ñu ñëw génn.
Mara bi après 3 jours après nga gis mu commencé junj.
Fekk moom xam na la xew foofu.
Fekk xam na. Léegi nag 3 jours après nga dégg benn musicien bu faatu, politicien bu ñu tëj, ñu ne vaar di wane mara bi muy jaay njàmbaar, fekk rawaan yi du rawaanu jinne yu koy déy. Nee naa la ay rawaan yi nit.
Xale bu mën nettali.
Mais sa comprendre bu baax moo tax moytul xale bu fréquenté ñëpp, moytul xale buy fréquenté ñëpp, moytul ku lay andil ci doo ko laaj, moytul xale bu lay andil mantulaay te doo ko laaj.
Dëgg la.
Léegi nag ñooñu après ñoo ko yóbbu ci mara yi, mara yi nag di ci jaay yi. Te sénégalais boo waxee ñaari yoon dëgg say fen fàtte nañ ko.
Dëgg la.
Xoolal coupe d'Afrique bi mu amee, coupe du monde bi mu amee, ñaata mara ñoo génnoon. Mujj dañ doon jaay seen bopp pour ñu daggal leen ay billets yóbbu leen. Ndax Sénégal andi na coupe.
Yokk gàcc.
Baax na.
Sénégal coupe d'Afrique bi nga xam ne xel yi xalaatoon nañu du ko jël, nit ñi génn ci seen xel coupe d'Afrique boobu moo la ñu andi.
Booba la jël. Dëgg la.
Yàlla mel noonu, boo ko jiitoo mu taxaw di la xool.
Parce que Yàllaa mel noonu.
Waaw.
Léegi nag nit ñi nag dañoo jiitu Yàlla ci seeni mbir.
Subhaanahu wa taala.
Comprendre nga ñëw fekk ab mara foo ko fekk mu nga jël mantiloto ba di laal ci tuñi ñaari baat mu wax lu teg la ay portable. Ah te bërki démb benn
Ak iliñ ko leñ tuuru ba niin ba
Di diwoo diw yu cher.
mara, bërki démb benn mara boo xam ne xam na li muy wax, nee na ma dañuy yor ñetti portable teg ko.
Gën la rafet teint.
Nee na boo duggee li ñuy njëkk a def moom mooy seen xale yi kenn mooy woo ci benn portable ñu ni Belgique ngoo waaw na nga def alhamdulilah waaw naa coupé, keneen woo ñu ni Allemagne, keneen woo ñu ni Dubaï. Bu ñu paree ni xaaral ma fay portable sinon Europe moom du ma bàyyi ma noppalu mukk, fekk yow la ñuy dóor. Boo yaa ngi ni ci biir néeg bi di woote.
Cey booy yooyu tamit.
Yaa ngi dégg bu baax.
Booy yi tamit.
Booy yooyu nag après nag ñoo doon nag léegi nag booy yooyu ñoo màgg doon sëriñ nag Ndakaaru.
Ah bon?
Ñooy di.
Yëg nga ni tur yu bari yooyu dégg fii ñoo daan daggal billet bu maaraa yi nga fi naan dégg.
Ah bon?
Déggatoo maaraa yooyu, seen booy yi tey ñoom ñooy sëriñ.
Ah.
Waaw, seen booy yooyu ñooy sëriñ tey.
Eh, réew mi neex na.
Léegi nag jigéen ñëpp nag fa la ñu topp nag di waxtaane seen sëy yi.
Waaw.
Mais toog ci sëriñ naan ko sama ne ñaanal ma sama góor, sama jigéen, sama jëkkër mënul la, sama jëkkër mënul lal ba.
Sëriñ Saliou Bopp, merci. Dior Bara Diop ne tas nañ kër yi de.
Toog ci sëriñ naan ko sama jëkkër mënul lal bi, sama jëkkër nangam.
Day daal di profité ci yow rek.
Mais day profité ci yow. Am na ñoo xam ne ñoo jaay seen bopp de. Adja Ndak.
Ah, baax na. Khadim Mbaye, merci beaucoup. Fatima Fati, merci beaucoup. Mami Yacine Ndiaye, Yacine Ndiaye, merci beaucoup. Sama mbokku Gambien la xam naa. Fatima Fati nee na Fall yaa xam ñii.
Noonu laa tudd.
Nee na ñi yaa leen xam. Ay ca bismillah yaay.
Man day li ma ci xam ba xam daal mooy jigéen ñi nañ moytu sëriñ si. Nañ moytu. Góor ak jigéen a ci yem.
Dëgg la.
Góor ak jigéen a ci yem.
Dëgg la.
Xale daal du ñeme sëriñ.
Dëgg la.
Mag sax bu ñemee sëriñ de trop du ñàkk nga daje ceeg loo xam doo ko wax. Xam nga tey yaa ngi naan am na ku ne ci këram néegam di sëy, mais maaman def na ko loo xamante ne du ko nettali ba keroog muy dee. Mën naa am sax mënatu ko bàyyi.
Dëgg la.
Mujj gi ñu nekk ay càmmiñ ba doomam yi da leen fa yóbbu, di fa yóbbu ay xaritam pour wane ne kii sama kóllëre la, fekk am na leneen lu dox sa diggante ak moom. Nit dafay gëm Yàlla, wóolu ko. Ñaan am na ba léegi, ñi mën a ñaan ba léegi, ñi am na ñoo xam bu ne allahuma Yàlla nangu. Ñi ngi ci réew mi, jógunu fi, du fi jeex. Mais ñiy naxaate ëpp. Mais lu la dal nga ne naa dem ci sëriñ ba. Boo yeewoo suba sa bët bi xaw a newi sax nga ne maa ngi dem seet lu ma def.
Te bañ a dem ci ophtalmo ba.
Mais bañ a dem ci ophtalmo, sa bopp bi di metti, nga ne fan yi ma dëkke bopp bi metti li ma gént, mais dama seet ba xam tension la.
Dëgg la.
Li ci des mooy nga gëm Yàlla, wóolu ko.
Xam nga ndaw si tamit peut-être bu demoon ci généraliste.
Waaye dafa waroon dem liggéeyi, takk ndigam, dem mi na daan doole, dem consulter wu, xool ñu seet ko.
Centre de santé yi 2000 francs nga fay. Peut-être su demoon consulter, waaw, ñu xool tension ba lii lépp du ko ci fekk.
Mais itam lépp da nga ko bëgg a def ci ñaan.
Déedéet, déedéet, am na ñoo xam ne
Peut-être.
Ba pare moom, ba pare man contre naa, parce que li mu ne pat 8 mois jaaduwul. Parce que bu fekkoonte ni elle n'est pas consentante, ba mu fa génnee day daw boole ji ko ne daf ma ëpp doole, siif ma ànd naa ak man lu la ci fekk nit ñi mën a jóg. Mais ñëw ne ximaare ba am 8 mois sax seen waa kër doo ko yëg. Mais loolu sax foo nga am fit, dañu am capacité mentale. Xale yi dañu ñeme, dañu ñeme trop.
surtout
Loolu il faut ñu wax ko, ñeme nañu, bëgg nañu farantu, bëgg nañu lu nekk ak âge. Fukk nit ñi def ndànk, àdduna bi jeexul. Ah, mais xale bu tuuti juddoo goo bala ngaa ni tepp rek sax xam nga sëriñ, xam nga biteel booy laal, xam nga ndox mooy sangoo, xam nga lépp. Mais où va le monde? Loo am def ko ci sëriñ. Kooku tey jii lu mu for, au lieu mu lekk ko, da ko yóbbu sëriñ ba, ba sëriñ ba def ko musiba naaru laay. Fi lay jóge ne dootu gëm sëriñ ba faaw ba keroog muy dee.
mbokk ci àdduna.
Mais li ci des nag moom day jéem a wàkki lu xam ne Yàllaa fi ne, te loolu mu def mooy li waroon a jiitu. Fi ne kan moo ko jëlee en charge? Doom ji amul kayitu juddu, kenn xamul papa ba mu ko tuddee la fi gi. Loolu xam nga ne su ko boole woon ba police fekk ko fa jour tudd ma sax mën nañ ko yóbbu indi ko problème mu reconnaître ko moom.
Da koo nax, da koo nax.
Waaye man gëwma loolu.
Waa ji da koo nax, maanaam naxu ko ci sëy ba de, maanaam da koo nax après sëy bi. Gis nga ndaw si boo ko laajoon dig na ko takk. Am na lu mu ko jox mu téye ci loxo
Njaga ju mais njaga
Lu mu ko
bi.
man xam nga su ko doon épaté lu ma doon gëm.
téye la.
Par exemple ànd naa ak moom, ëmb dal na ko ci, mu koy jox muy dem vaccination, muy dem ñàkk, di dem consulter, di ko dimbali.
Moo déedéet. Yow
Parce que moom nee na musu ko jox dara.
Nee na mosu ko jox dara, mosul am ci moom dara.
asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Góor ñi buñ la ëmbalee ba pare, maanaam bu ñu fooyee ak yow nga jëlee ca ëmb, ëmb jéppi lañ lay ngay yor ci ñoom. Fii 9 mois yi jotul dañ lay jéppi.
Doom joo jur.
Waa xool, dañ lay jéppi, du ñu bëgg jaar foo jaar.
Ah waaye xanaa di ko jox mu wisitu
Yaa ngi dégg baax li ma la expliqué.
Vraiment mu ëmb sa doom.
Gis nga heure boo dof dof law dem fa di leen laaj affaire visite, dañ naan la borom góor day jege góor jigéen, surtout bu ëmbee.
Mu ëmb sa doom.
Dañ lay def liñ lay def ba pare dërëm boo moytul la nga yor sax ñoom ñu nanguwaat ko.
Ah
Moo
Mais seen doom aussi mënoo koo ëmb ñu def patt.
yoo xam nga doom,
mais doom ji la war a lijjanti feneen fa kayitu juddu
Ah mais
yoo xam nga doom,
doom ji ba léegi
doom ji kenn déclaré wu ko.
xam nga doom. Ñaata nit ñoo ëmbal jigéen te déclaré wuñu doom ji?
mbaa ñu bañ ko.
Bëgguñu doom ji. Waa ji bëggul doom ji,
Waaw,
Ah mais des fois nga gis koo xam ne leer ko ni moo jur doom ji mais def refus de paternité.
bëggul doom ji. Man maay wax ak yow. Xoolal.
Taxaw ni juruma.
mais da ngay dem ba yàgg nga nangu ko de. Da ngay dem ba yàgg pour bañ gàcce ak bañ a siiwal.
Mais ñi ko njëkkee ñëpp mujjeewuñ ko. Mais yaay fii ñi fi njëkkee bañ bi yëpp mujjeewuñ ko.
Mais am na ñu ko bañ nanguwaat de, parce que boo xamee ne ñii ñoo la ëpp capacité, dañ lay boole yoon la, boo ko ne jàkk xam ne yaa ko jur, da ngay ñëw nangu ko.
Loolu la mujjeewuñ ko. Dama ne la xale bu màggee dëgg la. Waaye am na femme yoo xam ne dañuy jël seen tur Ak seen sa dañuy jël seen sant jox xale bi, terewul naan kon diwee sa baay.
Ah
Waaw.
Maam siidee sa baay, nanguwul nag, mais mooy sa baay.
Mooy sa baay.
Xale bi topp ku ko laaj mun la diwee sama baay, bu yàggee nga nangu ko.
Waaw.
Billaay, bu yàggee nga nangu ne maay baayam, parce que yaay yooyu yaay jàmbaar lañu taxaw ci ne ñii xale bi mënta juddu te du am baay. Déclaré woo ko, man déclaré naa ko sama sant, waaye baay bi moom da nga koy gàlloo ba keroog nga koy nangu.
Waaw, am na ñu déclaré, am na ñu koy tuddee ku leen neex, jox sant ku leen neex.
Ku leen neex.
Wallaay dëgg la.
Ba pare ni diwee sa baay.
Mais terewul da naan kon diwee sa baay de.
Ah, mais am na ñoo xam nag bu ñu xasee ba jël seen tur ak sant jox la, duñ la wax koy sa baay.
Diw mooy sa baay. Waaw, am na ñu am fierté googu.
Ñu jël seen tur, bu dee am na ñu tudde seen frère doom.
Waaw waaw. Waaye am na ñoo xam ne xoolal rey nañu seen baay ñoom pour wax ji jeex. Mooy ba xale ba juddoo naan am sama baay, fekk na ñoom rey nañu seen baay. Dañ naan la sa baay dee na,
Waaw, papa dafa gaañu.
sa papa dafa gaañu, nga xam ne yow dootoo wër sa baay.
Koñ yi bàyyeetuñ ci papa ja dee na, koñ yi bàyyeetuñ ci kenn. Sama genre gi rek ci dëkk.
Nit ñi ñu mën a wax
Loolay problème bi.
Nettalikat
Waaye yow man fan yii
ah, da ngay gis ku la romb ci bi.
yi ñun rek ñu ci dëkk.
rek maa ngi dégg kuy xulool wax diw ni ko lijjanti sa bopp ndax doo doomu yoon. Te kam koy wax magum jëmm la, kam koy wax magum jëmm la.
Allahu akbar, allahu akbar.
Nañuy bàyyi di xuloo di xaste démb,
Sànq maa ngi koy wax, sànq bilaay, sànq maa ngi koy wax ci suuf bi ñuy tës ci suuf, maa ngi koy wax, man ko xas yi ñuy xas nit ñi rek.
xaste nit ñi man jaadu man te ki ko wax way
Xam nga sànq yaa ngi ko dégg, moom dégg nga wax femme bi wax na ko, nee na kër gi koo ko jox mu ne kii du, mais léegi loolu mooy lan?
xaste démb yi nañ ko bàyyi.
Loolu moom mooy lan?
Mooy lan?
Taxaw naan bu leen jël xale bi parce que doomu yoon kenn du ko téye. Moom dafa wax, dafa ñaan, dafa wax pour juddu. Lu ci yoonam ci problème bi.
Nettaliwuma la xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi maa ngi koy nettali benn bis fii. Xale bu jigéen bi ñu añ ba pare mu toog ci ndab li, ñu ni diw dafa ëmb ëmbaat, mu di ko xas naan ah diw de ëmb ëmbaat moom yaa tey, te moom mooy ñaareelu ndeyam ko ëmb, ñu soog a takk ndeyam ci kër gi, te moo ngay xas kee fàtte moom xamul ni mu juddoo. Yenn saa yi ngay xas diw fekk ni nga juddoo nga koy xasee.
Waaw.
Waaye doom boo ko juree danga ko war a wax li xew.
Ah, noo ko koy waxee?
Balaa mu koy dégg ca mbedd ba.
Bu dee ba benn âge ba da ngay wàññi xuloo, wàññi seen pànk gi bala ngaa dégg ngan ngi nopp.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Ah, mais boo ko bàyyee mu dégg lëf. Am na ñu xamul nu ñu juddoo, xam ñu kuy seen papa, ña xam ni woon na leen ba nu wuyu mun leen diwa leen jur. Fii ci réew mi nit am na fitam, diwoy sa baay, diwoy sa ndey. Yow del toppatoo diw mi mooy sa ndey.
Wax ko ko.
Oh, hëpp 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 la waa ji waxoon.
Comme fa woon moo ko jur, juru ko.
Ah.
Waaw. Fi mu am na fi.
Am na fi lu ne am na.
Nit ñi dañu am fit, dañu am fit sañ wax ñàkk kersa, parce que am na loo xam wax ko ni sax mooy rey ko. Man ba ko waxoon mu dem xaru ji, xawma lu muy laay. Loo defee nit ñi meew ko ñeme na ko.
Waaw.
Boo nekkee ci kon bi te sa ndey junj la wax la àddina, dangay toog benn.